Asalaamaaleykum sama gars yi, donc maa ngi leen siyaare. Tey dama ñëwoon indi leen benn application boo xamante ni da nga koy télécharger, installé ko sa téléphone, daf lay may xaalis. Ni mu lay may xaalis nag mooy seetaan bi ngay seetaan seeni vidéo si ngay gagner l'argent. Donc application bi mu tudd Clip Clap. Pour boo ko bëggee, da ngay dem Play Store. Soo yeggee Play Store, donc nga tàppee Clip Clap, moo nekk nii, nga télécharger ko, pare nga installé ko, après nga tijji ko, ouvrir. Donc mu tijjee ko, moo nekk nii. Da ngay seetaan ay vidéo pour gagner l'argent. Donc boo ko tijjee, automatiquement di nga ñëw fi ñu def liwaar, nga dem ren bi, dugal fa benn code. Code bi moo nekk nii: 802 802 391 30 23. Donc code bi boo ko dugalee, après nga bés fi ñu def ren bi, automatiquement da ngay gagné 1 dollar. Donc boo paree nga génn, ñëw fi ñu def vidéo. Vidéo yi nag moom da ngay seetaan, saa boo amee temps rek mën nga ñëw seetaan, du la yàqal dara. Donc da ngay gagné xaalis, dollar ngay gagné. Moo nekk noonu, foofu la solde compte bi nekk toujours. Donc saa boo ko bëggee génne, nooy def? PayPal lay jaar. Boo bëggee def retrait xaalis boo ci gagné, ko bëggee génne, donc PayPal ngay jaar. Donc loolu la ñu leen andi doon tey.